Boutique bi gaay yi dàqee ji ko. Ko dàqatee bu dugg ci jàkka ji fekk paa yi di wasifa.
Muy
Bàyyi paa yi booy nag xaw a rus pa ah.
Ndoy wuyu ma, Ndoy teel na de.
Mais loolu la Géejawaay la.
Géejawaay. Géejawaay.
Waaw, paa yi di wasifa bi, paa yi di wasifa nag, booy yi taxaw ci buntu jamaa ji, wër jumaa ji di xaar paa yi pare. Paa yi pare ni gaa yi booy dugg ci biir jumaa ji jël ko. Paa ji naan: "Da ngeen maa jaawale, da ngeen maa jaawale, may woon fii ci di wasifa bis bu ne fi laay wasifa, da ngeen maa jaawale." Gaa yi yeew ko dóor ba ñu bëgg a dee, yóbbu police.
Non booy, mais booy Géejawaay yi ñoo yaru. Gis nga niñ def taxaw ci buntu jàkk ji ba payi wasifa ba pare.
Ah waaw, xam nga dañoo yaru, dañoo yaru, dañoo correct.
Booy Géejawaay yi ñoo yaru.
Ah, am na ci bo
Booy Géejawaay
Xanaa jàkka ji amul woon buntu sarale.
ah, loolu mooy problème bi nag, xam nga tey gis.
Non, yu mel noonu da ngay changer déguisement. Wala nga dem ca imam bi ne ko dimbali ma, su ma génnee dañ may rey.
laxasu imam bi.
Waaw, yooyu mel noonu kay, comme dugg na ca jàkka ja kay.
Waaw, foofu moom foofu moom daa waroon a sëwee moom.
Waroon naa wut yeneen plan.
Waaw, du dem nag ci jàkka ji ni leen rus leen borom kër gi, borom néeg bi, néegu Yàlla bi.
Borom bërëb bi. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ah,
Beneen xalaas express bi xëy na ay précision lay doon. Xam nga démb ñoo ngi fi indi benn waay boo xamante ne ji ndeysaan jabaram dafa am doom. Doom ji nekk prématuré. Ñu téye ko ban hôpital la woon sax?
Hôpital principal, waaw.
Principal. Nee na 10,000 la war di fay bés bu nekk te loolu daa metti ci moom. Ay précision ndax am na benn waay bu fa dem bëgg dana sax dana fa jaar ndax waa ji bàyyi na fa benn note bu mu war a fay. Dana ci def li mu mën. Mais autorité yu hôpital bi foofu xamal nañ ko ne ñoom téyewuñu xale bi di ko wax ne boo fayul duñ la ko jox. Xale bi prématuré la, dafa am ay soins yi war ci moom, ñu war koo faj, war koo toppatoo, moo tax mënuñu koo génnee di ko ko jox noonu. Jox nañ ko ko dem na, du sax démb, mais jël na it garantie ci ne lam fa amee dana ko fay. Voilà, donc yooyu mi ngi noonu.
Bàyyi na fa carte d'identité am pour di ñu defal nañ ko daal moratoire bi bu su doon wax démb.
Moratoire yombal ko, mi ngi noonu. Nañ ci góorgóorlu ndax réew mi daa bari ñu mel ne man ay néew ju doole.
Waaw.
Mais xam nga loolu waxtaan ba juboo la.
Waaw, wax noonu la.
Waxtaan ba juboo la, da ngay xool li nga mën rek. Mais facture bi bu tollee noonu nga bëgg ko sa njaaf.
Day doy war mais moom avant élève.
Même xanaa xamoo ni sax ay SDE ak ay Senelec dañuy def moratoire. SDE ak Senelec dañuy def moratoire.
Waaw.
Ngay fay ndànk-ndànk parce que léeg-léeg facture bi ñëw rek nga sol ndox.
Am na moom nga naan dama am fuite ak
Non, da ngay sol ndox yow sa bopp. Yaay waaj a noyé, da ngay sol ndox. Boo solee ndox après da ngay dem. Xam nga kuy jooy mënta nax kuy jooy.
Loo am joxe.
wax nga dëgg, dëgg gu wér péng nga wax,
Kuy jooy mënta nax kuy jooy. Senelec day jooy buy jënd fuel ak di jënd ay matériel am. Kii consommé courant bi jooy. Xam nga kon kuy jooy mënta nax kuy jooy.
dëgg gu wér péng nga wax.
Mu léegi nag da ngay dem rek nga waxtaan ba juboo rek.
Ñuy naxante, ku nax sa morom ba mu noppi kenn mu nax ka ca des.
Waaw. Mooy Ablaye Diop li ma bubs gayen bii def moratoire doo ma booleeg mooma sama facture bi quoi. Laay pataangi fu ñu jëm.
Am na sax am na benn maire boo xam ne ndeysaan.
Wuy ma, am na li ma lay wax duy caaxaan de. Benn waay boo xam ne tàngoor yi da koo sonal.
Tàngoor wan
Tàngoor ta jamonoy chaleur quoi, tàngaay.
jaar mais du instant bi.
Non, non, du instant bi.
Waaw, instant bi moom fraîcheur totale.
Mu dajale ba jënd clim. Mais bu ko branché day bàyyi clim bay tàkk ci néeg ba, mu ñëw di xool compteur bi ni muy doxee. Alioune Diassé, Alioune Diassé mii la kay.
Ndax compteur ndax compteur baa ngi.
Waaw, parce que nee na moom daal bu compteur bi dawee mu fay tuuti, ñëw xoolaat, parce que nee na yëf yeeg ni mu demee la.
Waaw.
Kaay ma conseillé la.
Ah
Bu tàkkee benn yoon rek bàyyil noonu. Soo ko fayee taalaat ko day déparaat, day tàng gën a consommé.
waaw, loolu nit ñi xamul.
Frigidaire tamit boo ko fayee taalaat ko day xëcc lu bari soog a départ.
Soog a départ mooy comme chauffe-eau yi nekk ci douche yi, dañuy wax ne gars yi sama classe dañu jàpp ne da ngay taal mu tàng nga sangu boo paree fay.
Waaw waaw, bàyyi rek mu tàkk.
Du noonu de, bàyyi rek moom bu tàngee dana fay, dana arrêté boppam. Mais heure booy def bu tàngee nga fay, booy sangu ñëw taalaat, c'est comme nga jënd këriñ di booyee rek, bu këriñ nga jeexee leneen day kii.
Waaw,
Yooyu dafa baax expliquer.
xam nga Ablaye Diop moo def loolu. Teg xool affaire bi ba pare taal clim bi ba pare dem di xool compteur bi ndax mi ngi vitesse.
Non, Diassé la, li may wax duy caaxaan.
Ablaye Diop la.
Aliou Diassé la. Laajal maam Jaara, man kay ñoo ko nettali. Wuy ma,
Waaw.
Waaw.
beneen xalaas express muy accident bu metti boo xam ne am na démb ci yoonu Kaffrine.
Ndeysaan.
Boubacar, bu ñu demee bay accident ñu koy wax di wax ay 16 morts, fukki doomi aadama ak juróom-benn yu faatu, war nañoo xoolaat yëf yi.
Ëpp na, ëpp na.
Te xam nga détails yi ci observateur joxe tey nu mu demee. Benn waay bu yor minikaaram yeb ci ay nit, ñuy dem ci benn luuma buñ naan Missira Wadden.
Waa ji di jéem a doubler benn sept place. Première erreur mooy septa minicar nu mën a doubler sept place.
Moo ko gën a ndaw, gën ko gaaw.
Ñaareel ba mooy booy doubler doo xool ba sa bët may la ndax mën ngaa demam déet. Mais dafa génn sept place bi rek yam ci camion citerne bi. Camion citerne bi Mali la jóge woon. Mais Boubacar, choc bi metti gu mu metti tax na camion citerne bi fel na minicar bi, ay nit nekk ci biir, mu lonk ko di ko diri ci distance bu toll ci 50 mètres. Sur le coup 12 personnes ñoo faatu. Leneen lu gën a doy waar mooy am na ñoo xam ne ay gaañu gaañu lañ ci jëloon, mais dañu coincé woon tellement ci oto bi ba fa lañ des.
Oh.
Sapeur yi war a dimbale bala ñuy jógee fañ nekk, mécaniciens yi ñooy daw diggante. Xam nga, c'est-à-dire secourisme dafa am ay règles. Lan moo ko waral lool? Léegi chauffeur ba faat na boppam, faat ñële.
Ndànk rek. Sama ndànk gi may wax te du ngeen ma déglu.
Ndànk ndànk day.
Réew mi lépp ndànk.
Waaw.
Sama ndànk mi may wax te du ngeen ma déglu. Lépp ndànk. Boo amee priorité sax, bàyyil keneen ki dem.
Ndànk.
Lépp ndànk. Lépp ndànk. Gis nga Njaay, dama lay wax ndànk. Lépp bu dal rek du gaañ.
Xanaa xamoo am na lu nit ñi war a adopté. Boo dajeeg nit ci kaw tali mu yor oto, nga yor oto, xolam tàng mu lay sànni loxo wala di la def naka sudul noonu. Boo ñëwee ba tolloog moom ne ko baal ma, day rus.
Waa dëgg la.
Non, man dama tenté expérience bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Sànni loxo ay lan wala muy xëccugee priorité wala mu kii, nga ñëwal ba tolloog moom ne ko baal ma. Même bu la manifesté wul gàcce gi, bu demee dana rus ci oto.
Waaw, noonu laay def. Waaw, man damay ñëw ne ma fiic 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 fiic, ma daw ndànk parce que xam naa ne embouteillage bi yàgg-yàgg daal dab ma dab la ne la eh copain, nga ne ma eh waaye bu sew waaye gis nga de waaye.
Nañ ko jàppoo noonu rek. Gàcce la.
Keroog ñaari taximan dañoo jiitle. Benn taximan bi def benn kii kërëj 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 génn jàll. Ma ne beneen taximan bi gis nga taximan yi ni ñuy dawalee de, mu ne ma oh waaye bu waay bu ko wax xalaas de.
Il faut que ñuy oyofal yëf yi, il faut que ñuy oyofal yëf yi.
Ndànk rek.
Ban?
Waaw.
Am na benn xalaas boo fi junj wala daa fooy doxal?
No bii nii doxaloon nga ko fi.
Waaw. Avant may doxal, dafa am ku ñu fi indil teraanga man ak yow.
Waaw.
Xaw ma tax mu seppi ci buub sag Lisa, waaye nag booyu Boubacar la.
Booy Boubacar la.
Idrissa Sarr.
Waaw.
Waaw, sama boy Idi tuddee na ma doom.
Non, tailleur bu set loxo ngi macha allah.
Tuddee na ma doom Géejawaay dëkk.
Lii nii dane nañ ko àjjuma woo, mais damay bàyyi ba suba ba Sénégal dóor Cameroun,
Ah.
Incha allah.
incha allah ma sol ko def visite de proximité.
Kon man te ma bàyyi ba
Idrissa Sarr, ah man day gërëm naa ko.
Tuddee na ma doom, dafa maa bëgg ba tuddee ma doom. Idrissa Cheikh Ahmed Tidiane. Booy yooyu noonu, booy Géejawaay noonu.
Waaw.
Boo demee Mat Sam booy yëpp bubs lañ tudd.
Est-ce que
Booy yooyu yëpp dañ ma tuddee doom foofu ca Géejawaay. Waaw, Cheikh Ahmed Tidiane.
non tailleur bi na ko nit ñi ñam.
Waaw, kii mooy Idi. Idi.
Gis nga am na benn waay tamit bu ndeysaan bu tuddee Mamadou Ibra Kane doom.
Ndeysaan.
Da ko njëkk a tuddee doom. Doom ji wàññeeku.
Yàlla weddi.
Dellu waaw.
Mu tuddewaat ko doom.
Ndeysaan.
Woo ma man indil ma xale bi ak extrait de naissance yeeg yëpp, acte de naissance bi tout. Ma gis lépp dem jox ko Mamadou.
Directeur.
Wax dëgg Yàlla Mamadou def ba mu baax. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Mais leen naa la ko wax de.
Te xamu ko ah xamu ko xaw moom fu mu jógee waaye daal ñëw na vraiment rafet na daal.
Xam nga dañuy wax ne booy tiddil nit doom na la jikkoom doy. Ak ay jikko Mamadou da koo doy.
Waaw, vraiment waaw.
Loolu la rek.
Mais tuddee na ko ku bëgg costume.
Waaw.
Tuddee na ko ku bëgg costume. Kuy wax ndànk.
Waaw waaw.
Tuddee na ko kuy dox ndànk.
Liir nga livre bi.
Ah, maa ngi ci.
Waaw.
Boo koy lire de wutal dictionnaire teg.
Wuy ma. Non, maa ngi ci.
Soo dégg li tubaab doo dem.
Conseil kuy lire livre Mamadou bi alternance lan nu ko chronique d'une alternance de braise, ku koy lire wutal dictionnaire teg.
Non, wuy ma ba pare xoolal livre bi dalay delloo ginnaaw ci ay événements yu xewoon.
Waaw.
Non, xoolal, c'est passionnant. Non.
Heureusement ba du bind ni muy waxe. Sinon kon dana fi def livre bu volumineux. Eggale.
Bismillah.
Baal tooj bii nii yi def naa avant may ñëw xalaas defe naa nga ko jë nga mosoon a wax ak waa ji borom moto ba ka jëndaloon waaja moto ba ñu sàcc ko.
Waaw.
Léegi nag moto boobu ñu sàcc noonu waa ji borom moto ba dañu ko fay ma.
Waaw.
Bis bu ne gendarmerie di ñëw di enquête ci biir kër gi dafa fekk jabaram ak i doomam. Léegi xam nga jigéen rek su police di ñëw wala gendarmerie di ñëw chaque jour sa kër koñ bi nit ñi di wax ndaw si ci boppam dem ba attanutul lool.
Gàcce gi.
Gàcce gi mu jël ay bagaasam ak i doomam dem.
Est-ce que
Oh.
Jëkkër ji di ko wër.
Ndeysaan.
Fi mu nii jëkkër ji xamul fu jabar ja.
Moto ba coûté na ko seer de.
Waaw, côté na ko seer lool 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 lool. Nee na mosoon na fee jaal. Léegi nag fi mu nii moto ba fayagu ko. Te fi mu nii fii la toll, jabar ja dem na. Yóbbaale doom ya te xamul fu jabar ja ne ndax moto.
Ndeysaan, ndeysaan.
Vince doxalal.
Ma amoon problème fii, problème moto bañ jàllale woon ko benn waaye moo doon jëndaloo moto, far moto bi ñu sàcc ko samay loxo. Léegi nag ci biir situation boobu waa ji porté ma plainte, ma dem gendarmerie, ñu téye ma fa 2 jours. Le lendemain ñu bàyyi ma, ma continuer dem di wër ak nu ma ko lijjantee pour fay ko. Léegi nag gendarmerie li muy ñëw di jaabante sama kër chaque jour wala ñu di ma woo, ma nekk ci fitna yooyu. Xañ na moom sama soxna looloo ko déranger ba mënatu koo digérer, mu jël sama ñaari doom, doom bu jigéen bu muy boot ak ku góor ko am 4 ans, ànd ak moom dem. Fu ne nag wër naa ko fa, dem naa ba côté Mako si fi ñuy gasee or ba nañ ma fa tegtaloo ne jigéen dañ fay liggéey. Ma dem foofu di ko wër mais gisuma ko. Léegi nag maa ngi fii à Dakar parce que fu ne maa ngi koy wër. Bu dee mu ngi may dégg wala fu mu mënta nekk ci Sénégal, bu dee mu ngi may dégg, na ma dimbale li laa rasuli parce que lii.
Ñoom moom nu mu tudd?
Moom Jeynaba la tudd.
Jeynaba
Sissoko. Bu dee mu ngi may dégg ak lu mu mënta métti métti na ñëw, parce que bu yaakaaree lii dafay tax coono wàcc, mu muy gën a yokk coono, parce que bu dul dara itam doom yi mu yóbbaale te xaw ma ci luñ nekk.
Yow noo tudd?
Man Babacar laa tudd.
Babacar Babacar Seck.
Seck. Waaw.
Sa jabar mooy Jeynaba Sissoko.
Waaw, Jeynaba Sissoko, waaw.
Xale yi nag?
Xale yi kenn ki Ablaye la tudd, kenn ki Mariama. Waaw. Léegi nag maa ngi koy ñaan lillaahi wa rasuuli ak fu mu mënta nekk na ma dimbale te Yàlla tax. Bu dee moom mu ngi sama numéro, na ma woo fu mu mënta nekk ci àdduna, na ma wax fii maa ngi place sangam, ma dem rek ba gis ko man ba fekk ko fa. Asalem raay ba.
Waa ji da la koo jëndaloo.
Waa ji daf ma ko jëndaloo woon, man mécanicien moto la.
Yaay mécanicien.
Waaw, mécanicien la waa woon. Léegi nag moom ginnaaw mënut a comprendre loolu te nanguwul gëm li ma ko wax ba tax mu ma ci topp teg ma ci fitna, maa ngi koy ñaan moom suma soxna na ma dimbale li laa war a suuli mu wax.
Moom daal soxna si li tax mu dem mooy gendarme yi jaabante ca kër ga bis bu ne.
Bés bu nekk ñu di fa ñëw, di fa ñëw, di ma woo téléphone, moom waa ji borom moto bi sama moom borom moto bi tam dafay dem kër ga fekk ko fa, lu ne mu di ko wax. Nee na mënatut a dund loolu ci kanam nawleem yi, ñu dégg va et vient, ñoom xamuñ loolu. Léegi nag mu dem boobu ba léegi nag bi mu demee léegi mën na un mois et quelque, fu ne maa ngi koy wër nag, fu ne dem naa.
Est-ce que waaw, doy na waar de.
Jigéen a xajul ci gàcce. Waaye nag na ay mbokkam wax ak moom. Nit mooy liggéey moto, mais moto du liggéey nit. Moto warul tax nit di parce que boo xoolee coow li gudd gàtt moto ko fa jëlee. Non, na toog rek.
Dëgg la.
Warul dem, warul, parce que dafa yokk waa ji problème. Mi ngi ci problème lu may fayee moto bi. Nekk ci problème lu may jëlee sama jabar. Nañ wax ak moom mu delloo si xelam te ñëw.
Lu doy waar, lu doy en tout cas daal waa ji moom sonn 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 goo xam ni temps yëpp mi ngi di jaabante na fi presque une semaine.
Mais lii dafa yàgg sax.
Waaw.
Lii matul 2 at.
Waaw.
Yàgg na de.
Jabar ja daal dem na.
Histoire bi ni mu demee mooy dafa jëndoon moto doon ko yóbbu, dañ ko yónni woon. Léegi bi muy ñëw ci yoon bi mu daje ak benn waay boo xamante ne ji moom su ma juumul dafa yorul permis. Waa ji yor permis ne da ko koy Dawalal.
dawalal.
Bañ demee ba fenn mu ne ko ci côté ci sax Cambérène na day jënd foofu ay orange, ne ko wàccal jëndal ma, mu wàcc jëndal, mu taal moto bi dem ak moom. Su ma jumul histoire bi noonu la demee woon. Léegi nag mi ngi nii coow topp na ko ci.
Coow topp na ko rëy, topp coow lu rëy, coow lu rëy, coow lu rëy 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 rëy.
Sénégalais dafa aay de.
Doy na waar.
Dafa aay.
Dafa xel mee ñaw.
Lool sax.
Ah, xel mee ñaw. Fu ñu jëm?
Bala Waaw, non, avant reportage dafa am beneen boo ciy toftal, mais dañuy annoncé auditeur reportage bi.
Reportage bi.
Waaw.
Xam nga comme ni ñuy def chaque àjjuma, jël benn sujet sociétal def ci reportage. Tey di nga dégg baan ak reportage bu mu def jëm ci ñi nga xamante ne ji ñooy jànq yi ci kër yi di liggéey. Am ñu leen di wax ay jànq, ñi di wax ay domestique, ñi di wax ay mbindaan. Mais seenu nekkin ak seen patron yu góor, seenu nekkin ak seen patron yu jigéen, lu nekk nga ca. Loolu ci kanam lay doon.
Lu nekk nga ca te lu ne mën na caa xew. Am na soxna soo xam ni dafa bokk ci ñuy organiser ziaru fii nii, nu mu tuddati, Omarien bi. Ndaw si dafa jëloon taxi démb, yor am na oto mais démb dafa jël taxi. Bi mu jëlee taxi am ay bagages yu mu fa fàtte, maanaam ay kayit yoo xam ni ay factures yu jógee Canada, maanaam ay bagages yu am solo. Nee na nag xam nga rek ci activité kii organisation beeg yooyu ak soo tàmmee yor sa oto rek, mu wàcc ci taxi bi rek bàyyi fa bagage yi. Démb na démb ci ay 10 heures Waaw, nee na daal su fekkee taximan bi dégg na ko mu indi ko foofu. Wala mu indi ko fii, waaw, indi ko fii nii. Waaw, defe naa sax moom laa doon jox nii Vincent. Su fekkee mën na koo jàll pour mu dégg ko. Ndaxte temps yi da ngay gis ñoom sunu ñoom tata Aïssata Tall Sall ak ñoom ñëpp fi mu ne nii ci loolu lañ ne. Waaw, soo bëggee, waaw, mën nañ koo déglu bala ñuy ñëw ci reportage bi. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ndoye Bane, maa ngi lay ziar, maa ngi lay nuyu bu baax, di laaj seen jàmmeeram yéen ñëpp, yéen suñu mbokk yi. Ñun de dañoo réerle boo xam ne li ci xaw a metti rek mooy këyit yi ci nekk, ay facture yu jógee yu ma déposé woon tey ci suba ambassade Canada. Après ma dem Lamine Gueye jël fa ay puces sama benn magasin sœur Rama Décor, mu ngi taxaloo ko Repro ak Samsung bi. Donc foofu laa jëlee taxi bi mu yóbbu ma Moselle Omarienne. Comme dañu am benn programme bu ñu nekk fan yëpp, ziar bi, xam naa àdduna yëpp yëg na ko. Donc ci la ñu nekk, dañu am nag ay uniforme, ma jël fa piisu uniforme yi, moom moo ma yóbbu ba ci bi may dugal mbuus bi sax, moom moo ma ko puusal pour ma mën a toog ci ginnaaw. Donc mu yóbbu ma ba ci jumaa ji, ma wàcc, moom mu jaar beneen porte bi. Man sax maa ko doon a jaar beneen porte bi, mais bi may wàcc sama xel mu ngi nekk ci décor bi ñuy décorer kii bi, bâche yi. Donc bi may moo tax gëstuwuma sax oto bi. Donc moom mu génn, mais depuis ci 10 heures ci suba la woon démb, comme tey daal, tey la mercredi ay 10 heures ba léegi gisuma ci dara. Donc ma koy ñaan daal su gisee su moom chauffeur bi bu ñëwee mu jël ma bàyyil la sama numéro 77 555 01 12, mu laajte Omar Diop, mu ngi ci buntu bi jumaa ji, moom moo fa nekk ak famem. Bien bu dee avancé na ba ci kanam mu laajte Mbodj wala ñiy togg ñu nga fa, wala te wala mu indil leen ko foofu ci yow Ndoye Bane. Wax dëgg Yàlla wóolu naa la ci bu baax a baax a baax, di ñaan ci sa mbaax yàlla na ko Yàlla feeñal, nga ñaanal ma yow tam aussi, parce que ay kayit yu am importance moo ci nekk. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maire bi Maire bi nee ko Groupe Futurs Médias dépêché na benn équipe pour ñu couvrir ziara ba.
wala ñu jox ko Boubs.
Na fa dem fay communiqué bi.
Yaay booy.
Na fa dem fay communiqué, yaay booy jaay fa fay communiqué bi.
Yaay booy, waaw, ñu koy rek bi gis bu bagage yi rek.
Non, am naa yaakaar dina feeñ.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla niital.
Waaw.
Waaye na ñëw fay communiqué bi mu leer nañ.
Wala mu doon suñ participation ci ziar bi.
Di ziar bi, waaw.
Waaw, léegi jox nañ ko participation ci ziar bi.
La addi jox nga ko addi benn yoon.
Léegi ban?
Waaw.
Ñu door reportage.
Non, bii moom Boubs moo koy présenté.
Ah.
Waaw.
Ah waaw, kon nee nañ daal.
Waaw.
Ndoye Bane génnoon na. Dem seeti ñi nga xam ne ñoom ñoo di jànq yi.
Waaw.
Dem seeti waxtaan ak ñoom.
Léeg-léeg nga am ci ñu baax.
Waaw.
Waaw, day am.
Waaye léeg-léeg nga am ci ñu bon.
Day am, nit a mel noonu. Nit a mel noonu ah.
Jànq yeeg.
Am na jànq yoo xam ne buñ jugee ci kër gi, soit ñu reposer wala ñu sonn wala ñu am ngénte wala ñu am xew, day feeñ ci kër gi. Mais am na jànq yoo xam ne sàcc rek lañ nekkee ci kër yi.
Daal bari na ci de. C'est que Boubs, benn affaire am na. Man avant ma doon am soxna, jànq yi lu ne lañ ma jaraloon parce que dama doon xuloo ndax ñoom. Dama leen daan défendre. Bi ma demee ba ne sama kër, dama leen di défendre. Mais da ngay dem ba ci biir xam ni ay maanaam ay façon nit lañ. Am na nit ñoo xam jànq yoo xam ni fa ñuy amee lu neex, maanaam amee lal bu nooy, am ventilateur, am néeg bu baax, di lekk bokk ak waa kër gi di lekk, maanaam borom kër gi dalaa jàppee comme doomam. Bugguñu loolu.
Ñu bëgg.
Fu ñuy sonne fa la ñuy gën a yàgg. Man daal loolu daf ma jaaxal.
Loolu Ay phénomène société la rek, mais lenn daal naa la ko wax.
Man loolu lu ma yéem la. Waaw.
Ah.
Waaw.
Ci kër gi lañu bokk.
Waaw.
Suñuy cousine lañu.
Waaw.
Suñuy mbokk lañu. Kii lay toggal di la jox nga lekk.
Lekk.
Ci yow la bokk.
Bu baax.
Kii yore say doom.
Waaw.
Ci yow la bokk. Kii taaj.
Waaw.
Jàppale sa soxna mu taaj.
Mu taaj.
Ci yow la bokk.
ci Waroo ko waroo koo ber.
Kii bale sa kër di ko Déglu rek moom la. Kii bale sa kër di ko fa beere. Ci yow la bokk. Waaye léeg-léeg mu am ñu leen rax.
Waaw, dañ leen di rax.
Waaw, loolu moom am na moom.
Ñu déglu reportage.
Ñu déglu ko.
Dafa am benn waay yoo xam ne dafa takk mbindaanam. Nee na jabar ji elle est trop pratique, maanaam elle est trop bureau.
Mais c'est tout à fait normal parce que gis nga sentiment li koy déclencher mooy la proximité. Dafa mel na benn loi physique buy wax des charges de signes contraires s'attirent. Loolu mooy justifier li nga xamante ni moo tax mooy expliquer souvent bu fekkente ni am nga benn bonne qui présente bien à la maison tout le temps, nekk say service, proximité boobu day dem bay développer ay sentiments yoo xamante ni c'est irréversible. Day toll ba benn moment boo xamante ni nécessairement da ngay am une flamme pour elle. Tu commenceras par lui déclarer la flamme et kenn xamul fan lay mujjee. Et pour la plupart du temps ci ay mariage rek lay.
Mais jigéen ñi souvent su seen jëkkër takkee seen jànq bi leen di liggéeyal dañuy tas.
Waaw, parce que déception la sous un certain rapport. Waaw, day mel na que feesuloo sa kaas daal, wala dafa mel na que yow da ngay traîner ay handicap, da nga am ay insuffisance, da nga am ay manquement, moo tax góor gi dem feccali ko feneen. Et puis day mel na que ni sax kële daal yaa ngi moom bokkatu leen catégorie, sa jànq bi raw na la physiquement, alors que psychologiquement yow bu fekkee da ngay dem ba nga xam te ni yaa ko bind, da ngay yaakaar ne da nga am ascendance ci moom. Donc défaite la, kenn du ko nangu.
En général dañuy gis ni jigéen yooyu ay jigéen yuy liggéey la ñuy doon. Jigéen ñi nga xam ni seen jëkkër dafa takk jànq bi, en général jigéen yuy liggéey lañu. Est-ce que du liggéey bi ñuy liggéey mooy tax?
Mais boo doon établir le diagnostic, du lenn lu dul liggéey bi rek, parce que jigéen d'abord dafa war a disponible. Disponibilité fu mu amul rek mënoo toppatoo sa jëkkër comme ça se doit. Yow sa jëkkër bu xëyee liggéey, nga xëy liggéey, nga def 8 heures au bureau, mu def 8 heures bureau, yéen ñaar ngeen wàcc. Mais est-ce que réellement moom dina mën am temps occupé wu ci yow convenablement? Mais du mën a nekk. Gis nga, on ne peut pas vouloir une chose et son contraire. Soit da ngay disponible toog kër ga, sa jëkkër dem liggéeyi, su liggéeyee ba wàcc ñëw, nga mën am suffisamment de temps, suffisamment d'énergie, ñëw mën ko toppatoo bu baax a baax a baax, combler ko comme il faut. Mais mënoo ñëw benn nee nañu benn nit mënul war ñaari mbaam. Mënoo war mbaamu bureau ba pare am disponibilité pour toppatoo sa jëkkër, mënta ne. Te warta ne te du ne.
Ñee du la gis, bon bi moo koy toppatoo, su wàccee moo koy accueillir, suy lekk moo koy taaj. Te comme li ñuy wax, dafa am façon taaj ak taajinu lekk. Am na façon bi nga xamante ne bii li nga ko taajee nit mu am lu mu yëg ci yow, te jabar rek moo ko war a defal jëkkëram. Su fekkee ne dafa am koo permettre ci diggante bi mu di ko def laa, lu ci xew rek yow responsable
Kër boo doon liggéey.
Kër gu ma doon liggéeyee, kooku moom war moom sax fiire. Daan ne fa mu doon liggéeyee, ñu naan ko ah yow ñeme nga de, xale bu jigéen mu njool bu weex tàll bi nga bàyyi sa kër gi rek mu koy defaral nangam sangam. Ah xam naa affaire bi daal xam na kii ko jaxase bopp bi. Léegi man su ma toog daan ceeb bi neex loolu, jëkkër ji daan ne wuu ceeb bi naan xale yi, ceeb bi naan xale yi ne waaw, buy gont du ma ne bébé baa ngi noonu day dem.
Bu ñu gisee nga xaw a am ni forme, ñooñu ñu lay jéemal làmbaatu di la def yu ay yëpp kàccoor yoo xam ne ku fi am jànq bu taaru sa jëkkër bi kàccoor la moom mu ngi koy làmbaat.
Mais tamit góor ñi am nañ ci responsable, mooy góor ñi waroon nañ mën a yam ba ku leen mën di taajal, muy seen rakk jabar, muy seen bonu jabar ak ku mën di doon, nga mën a xam ne kii nangam la ci sama jabar, duma ko xool, duma ko lijjanti. Mais duñ ko def, dañuy ñëw, bon, lu ñu gis rek weex bët daal, lu ñu gis rek dal ca, lu ñu gis dal ca. Man je crois que ne loolu moo tax bon ñuy takk ci weex bët ci góor ñi, manque de responsabilité ci jigéen ñi.
Moo est-ce que du moo tax jigéen ñi tamit suñuy ut jànq di ut ay jànq yu xaw a kii?
Waaw, parce que nee nañu kunda bin ray sa maam, boo gisee lu ñuul daw. Looloo tax comme gis nañu kat am na ci yenn mbind yoo xamante ni bu ko jànq yi amee du ñu mën a passer inaperçu. Ñoom dañuy préférer bu ñu wut ay jànq in ñoo xamante ni daal wax dëgg-dëgg seen jëkkër dina ko xaw a séexlu, wala daal du ñu am benn taar boo xamante ni.
Nga am sa jabar mu am occupation boo xam ne doo ko gis. Yow sa jànq rek ngay gis, moo lay tegal ndékki, moo lay tegal añ, moo lay tegal reer. Soxna si bu yeewoo matin dem na bureau toog fa ba ngoon, ah bu ñëwee sonn na, sangu tëdd, parfois du am sax sa jot. Loolu moo koy waral. Te góor bu nekk aussi da nga bugg a benn moment boo xam ne loo libéral libéral, da ngay bugg sa jabar di la toppatoo, ngay gis sa bopp si sa sëy. Loolu moo koy waral. Oui, bon, loolu nag bu tombee nga am jànq bu jonge bu set wi, ah sa xel loolu mun na tourner sa xel ba nga takk ko. Loolu mooy j'y vois aucun inconvénient.
Looy wooyee jànq bu jonge?
Donc am na jànq yoo xam ne non dañu set taaru, ah xam ne ñuy toppatoo góor, avant tout ay sénégalais lañu. Donc loolu boo si tombee mun nga franchir.
Ndax bon boo xam ne moom soo wàccee maanaam mooy doon sa jabar.
Ci niñ ko mën a ci gàttal daal, jabar ji mooy doon bon bi sax maanaam, ndax bon bi mooy def lépp, mooy togg añ, moo lay taajal, soo wàccee moo lay accueillir lépp. Te am na nu mu lay taajalee moom, bu yàggee rek sa xel day nekk ci.
Soxnaam si mu takk indi ko ci kër gi du ko defal dara. Su xëyee dem na uti liggéeyi na, xamul ba xam day liggéey, xamul si lu mu nekk. Te gis ne mi daal mi nekk nit ku baax a baax, dama koy takk ndax lislaam may na quatre femmes, kon dama koy takk. Sama soxna bu ko nungoo mu toog, bu ko nungut ma xam nungu ko, waaye gis naa kii su ma ko bëggee dama koy takk. Toppatoo toppatoo gi war ci man. Léegi nag jigéen ñi ñooy indi seen bopp problème, ndax ñooy dem fekk jigéen goo xam ne ci ñoo ko moo leen dàq, ñu indi ko def ko mindaan. Te jigéen ñi, góor ñi léegi ko rafet rek la ñuy xool. Boo demee indi koo xam ne si moo la dàq, dañ lay xeemeem takk sa mindaan, takk takk mindaan mi, ndax mindaan mi mooy nekk ci kër gi, ñoom duñ fi nekk. Kon xam ne xam lan mooy xew, mooy waral di indi problème yu bare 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 bare.
Mais ñu indi jànq, jànq ba nekk sa place, jànq ba mooy jël sa place la waroon sa jëkkër defoo ko, mais jànq ba koy far defal sa place, mooy defal sa jëkkër ndékki, du ko toppatoo. Kon kooku yow daanaka yow fekkee du jabar, jànq bi mooy sa jabar. Boobaa jànq ba moom ngay mëne, moom ngay téye di taaj. Waaw, ngeen def lu baax, di dox ci lu baax, ñoom neex.
Cey baan.
Bal yàq yu kenn jàmbur yi bopp.
Cey baan.
Yéen a ma sant bii de.
Cey baan, cey baan.
Mais ko di nga tax patron yu bari renvoyé seeni jànq de.
Mais non, dañuy jël seeni disposition rek. Bu fekkee ni jànq baay def lépp ci kër ga.
Waaw.
Waa ji nee na.
Waaw.
Jànq bi ci boppam. Kon mooy jabar waa ji. Waajee ko wax de ci reportage.
Waaw, mais xam nga sax.
Nee na jànq baay defar lépp ci kër gi. Te moo koy taajal añ, moo koy taajal reer, moo koy taajal ndékki. Kon kay.
Xam nga lu xale yu jigéen ñi war a moytu, parce que xale yu jigéen sax laa mën a wax, mais lu jigéen ñi war a moytu mooy nekk ci jàkka di ko garder ba fàttee julli.
Loolu de musiba la moom.
Yow bu fekkente ne da nga am sa jëkkër, ngeen nekk ci kër gi, ngay wut teraanga ci kër gi, ba jël sa jëkkër ji la indi ci kër gi, bàyyi koo ki jànq. Xam nga sax dañu incriminer góor ñi parce que nee nañ way góor góor la, bu gisee lu mu bëgg mooy loolu. Mais di nga am jànq boo xam ne moom jëmi boppam mooy am sa faiblesse su jëkkër, maanaam mooy nopp sa jëkkër. Mais ki nga xamante ne ji moo lay toggal, moo lay defaral café, léeg-léeg am na yére yoo xam ne moo la koy fóotal. Mais Afrique la ñu nekk, Sénégal la ñu nekk. Dana dem ci benn maamën mu jox ko loo xam ne daf koy def ci lekk gi, yow ku góor ki da nga koy topp te doo ko tey.
Waaw.
Nga naan góor ñi dañoo sikk.
Waaw.
Dañoo weex bët.
Fekk loolu waaw
yow yaa créé condition yi tax sa jëkkër takk ko.
Gis nga Boubacar, yàgg naa wax ni leen ba Boubacar yàgg naa wax jigéen ñi ni leen
bon jigéen la.
Aleen ma musuwaar.
Góor dañ koy occupé.
Ah.
Góor dañ koy occupé. Jigéen da ngay mel ni latéral droit.
Di yéeg a wàcc.
Di yéeg di wàcc.
Déedéet.
Ailier bi Waaw.
da ngay mel ni Karambooj. Moom rek mooy défenseur ba ne ca kaf.
Waaw.
Équipe bu kaf ba.
Waaw, équipe type bi.
Waaw.
Premier tour bi.
Waaw. Dégg nga.
Kara day mbëkke.
Waaw. Dégg nga. Xoola, doo may sa jëkkër fenn benn espace.
Porox ndoll.
Porox ndoll bu nit di duggee. Te jigéen ñiy liggéey, liggéey baax na, dañoo toll foo xam ne jigéen dafa war a liggéey. Mais toujours dama koy faral di wax, ñu jigéen ñu bari dama mere seen liggéey yi lañ gën a fonk ko seen sëy yi. Te loolu ku ko ci def yaa ngi ci erreur.
Non, léegi ndoy Dañoo war a
Xam nga stratégie. Am na bon yoo xam ne boo bañee ñu def lu coup bas, da nga leen di taf ci sa bopp. Am ak ñoom ay petits secrets, di waxtaan ak ñoom ba noppi xam foo yem nag. Ba nga xamee dinañ la ruus a def leen. Ñenn ñi da nga leen di napp. Mais tixit ba mel ne.
Non, c'est que Imaginel boobu su nga tabax sa kër, defar ba mu baax, di joxe dépense chaque jour.
lu may bañ a tudd.
Yow dimanche ba dimanche la ngay ñam sa loxo jabar. Te am na ci jigéen ñoo xam ne ñi ngi liggéey, ñi ngi may déglu, yéen a ngi may déglu, ñu ci bari mënuñoo togg. Jànq baay togg ñu yàq.
Ñoom yàq rek lañuy.
Ñoom yàq rek la ñuy togg def.
Non, reer la ñuy yàq sax kay.
Te Te reer ba sax bu yow fast food yi gisoon ni fast food yi gars yi yëpp ay biiru fast food la ñu yor.
fa fekk.
Naka la sa jëkkër di joxe dépense ngay dem di jëndal sa jëkkër ay hamburger, ay shawarma yu kenn xamul. Di ko jox Am na ñu parce que dañ leen koo tàmmal.
jëkkër yu bëgg ay hamburger.
Xam nga jëkkër kenn du ko tàmmal lekku fast food. Te jigéen ñi nañ xam ni liggéey sëy bi mooy mujj. Loo liggéey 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 soo amee 60 ans gaare.
Nee na bu ñu wax turam, mais moom bon bi ko doon liggéeyal la takk. Ndax dafa gis ne ni bon bi di toppatoo ay doomam, seen yaay du leen toppatoo noonu. Nee na li koy firndeel mooy ba mu takkee bon bi, yaay ji daa génn bàyyi xale yi ak waa ji ak bon bi. Te nee na rëccuwu ko.
Est-ce que ndeysaan ndeysaan Mais xam nga jigéen ñi dañ leen di dimbali tamit. Parce que tamit kër ga lépp matewul. Xam nga baan ak Mohamed ak man, suñu kër matewuñu lépp. Ah.
Waaw.
Faw suñu jabar yi liggéey.
Waaw, mënuñoo bañ a, il faut ñu liggéey.
Soxna yi foog ñu liggéey.
Waaw.
Mais defal nank rek ma yeggali. Foog ñu dem ci le juste milieu. Noo mënee fexe toppatoo sa liggéey ak sa borom kër, nga équilibré ko ak say doom. Lu jafe la nag. Lu jafe la.
Te góor ñi gore am ngëm-ngëm.
Waaw.
Na góor ñi gëm.
Waaw.
Na góor ñi gëm.
Waaw.
Na góor ñi gëm.
Waaw.
Na.